Jafe-jafe néew kàttan, awra wu lax, awra wu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ok gars yi, neen def coono, am ngeen jàmm? Naka tarax lax réew mi ak daaj daaj lay layam, naka xëbër xëbër yi bay Jomaay ak bay Sonko, nuñ def ak coono? Yow ñu ngi ci jàmm. Naka seen dugu daa mi ngi dallax, mi ngi koroñoo la di boog a jolle. Ok, man naa ne yëfi ñëpp lëfi ku ne nga ca ba tax na moo tax ma ni talax lax réew mi saa lëfa ngi ci fair play. Attention vos ndomba immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji wala njoos moon. Damay laaj rek leen dëkk yoon, am ngeen jàmm? Talax laxi réew mi, dajji dajji jeeg laye layeem, ñu ne Sénégal fii mu jëm baaxut. Barke yow man xiyaam, dama leen ko rusoon a wax, mais dama leen koy wax ci fair play. Sénégal yoon wi mu jël, barke yow man xiyam, baaxut, baaxul ci wasa iran ak wa baati man ku corrigé yaa xam. Ba tax na talax-lax réew mi, dajji dajjam ak laye layeem, da ngay dékkuma xëpp la li gën a fa ci xët u njëkk wi. Xam naa ne boo nee la ko teng ndànk ngay yuuxu, da nga naan on on on. Barke yow mal xuloo jël basar. Talax-lax réew mi ak dajji dajjam ak laye layeem, barke yow mal xiyam dékkul, barke yow mal xuloo jël basar. Ñu ni la gën a fëcc ci cuukele xibaar yi, maanaam ndong yi. Kura Fanta Mbay ma ca jooja yaayi xulle. Kura dafa dem bay nelaw, xol mi dem ci xulle. Ma ne kura dafa dem bay dor mi, xel mi dem ci xulle. Barke yow mal xiyam. Ñu ne moment bi ñu tolloo APR ak i nitam daa mën dañ faa sotti cuuraayu dëmm. Barke yow mal xuloo jël basar. Saa yaay Kura Makki, sama yaayi bopp, fan yee ca ginnaaw génn na yëkkati ay kàddu jëme ci kan? Maimouna Ndour Faye. Kura Makki, naa rek coono yow.
Jàmm ci yow, jàmm ci yow, jàmm ci yow.
Ay waay, saa yaay kuré, dama ne lu wànq di dox noor.
Am rendez-vous war a génn.
Yow kay neel am rendez-vous war a day Maimouna Ndour Faye.
Maimouna Ndour Faye, nun saagawuñ kenn, nun dañuy fayu. Ba nga génnee ni waa Pastef ñoo la agressé jam la, Maimouna Ndour Faye, ñi génnoon di la faral ci laa bokk. Ndekete yow doo jigéen bu gëm sa bopp, coggu nga alalu borom barke nga, dañ lay jëriñoo, doo jëriñ sa bopp.
Fan yi maa ngi leen di campagnal sax tout ce qui est alalu borom barke fii saa réew maam Sénégal. Barke yow mal xiyam, fii ak ay fan yi néew naa leen noq ay cour. Barke yow mal xiyam, loola duma ca sori ndax sa digganteeg Maimouna Ndour Faye man xajuma ca. Barke yow mal xuloo jël basar, parce que nag yal na bàyyi Iblis xeeb dolli. Waaw, waa APR nii ngeen nekke fan yii, yal na bàyyi Iblis xeeb dolli. Barke yow mal xuloo jël basar. Ndax bu ñu fàttalikoo à l'époque da ngeen a àndoon def seenu coalition 4-4-2 classement bu yàgg ba, di yàq lu mel ni keteme Baye Sonko, di yàq loo xamante ne Baye Sonko weñ wu ca tak dem yow mal xuloo jël basar. Kon tey seen diggante bu melee nii, dama naan yal na bàyyi Iblis xeeb dolli. Barke yow mal xuloo jël basar. Ku ne amin, yal na nga fekke déwén. Damay talax-laxi dajji dajji layi layi. Ñu ni Samba Yoro men ma nga xamante ne artiste comédien la, doon doomi réew mi, maanaam nationalité sénégalaise ak sénégalais. Moment bi ab congolais la ci fair play. Ñu ni Samba Yoro, bu leen fàtte ne jamono yële ci ginnaaw dafa feebaroon, maanaam tawat ban jaare fa dagg tànk ba. Samba Yoro ak li ko artiste Sénégal sénégalaise yi influenceur jox ci alal ni mu baree, barke yow mal xuloo jël basar. Waaye Samba Yoro mii daa mul ni doylawul, daa gën a fëcc xët wu njëkk wi, moo tax ma ne naa leen ko xët ngeen yendoo ko ci fair play. Ñu ni Samba Yoro de xeeb na cagnotte bi nga xam ne moom la daan cagnotte fii saa réewum maam Sénégal. Moment bi ñu toll, Samba Yoro jéggi na. Samba Yoro démb dafa dugg ci live boo xam ne ay ñaga fa ne. Samba Yoro def demande ñu jël ko ca live ba. Samba Yoro nga naan fii sabilillah, ngir Yàlla ak yonent bi, dimbali leen ma te Yàlla kese képp dong tax. Je suis un artiste sénégalais, comédien très influent dans ce pays, mais moment bi on a coupé ma pied ci fair play. Ma doon ñaan dimbali yéen seen compatriote ñag e ñageen, ngeen dimbali ma saa tànk bi ma am prothèse bu ma ci def. Samba Yoro moom naa rek coono, ma ne doylu na wala doyluwul, dese na maa leer. Daa gën a fëcc xët wu njëkk wi, moo tax ma ne naa leen ko xët ngeen déglu ko ci fair play. Ma talax laxi dajji dajji layi layi. Ñu ne match bi nga xam ne moo doxoon ci diggante Sénégal ak Baye Congo ci fair play, Baye Mara yëkkati woon ci ay kàddu jëme ci réew mi. Waaye bala maa ñëw ci loolu, day xabar xabari layi layi e curux curux yi, ñu dem publicité, ndax sama maam Kocc nee na ma xëri, ma ni ko naam, lii moo tee Sénégal gañe démb. Kay damay talax laxi nag, dajji dajji xëbër xëbëri yow e fayi fayi ci fair play. Ñu.
Ñu ni équipe bi nga xam ni moo jàmmaarloog Sénégal tey, maanaam Congo plus précisément, ci fair play. Ñu ni 1900 dinosaures à nos jours wala 1900 Anaconda la a dese na maa leer. Barke yawmal xiyam. Ñu ni 1900 dinosaures à nos jours la équipe nationale bu Congo gëjoon a dóor Sénégal. Tey nag dañoo jàmmarloo foofee ca diwaanu Maroc, muy Sénégal ak Congo. Congo doon am yaakaar lool nag indi ndam. Sénégal ni ko duma la ci ba. Match ba fa mujj mooy 1-1, maanaam dañoo niil. Loolu nag bettu ma, ndax supporters yi nga xam ne ñoo bàyyi ko Sénégal, kenn ca ñoom bopp ba daa niil, muy Aba No Stress. Na nga def ak coono sa bopp bi, nee naa la bu match sa amatee Aba di ko muur, fekk yaa ngi koy muri niil rek, ndax sa bopp bi comme terrain niil. Am nga jàmm. Ma ni gees dégg la Aba nga naan fi sabilillah, maanaam ngir Yàlla ak yonentu bi Sénégal.
May leen Congo mu dugal, may leen Congo benn bi.
Dans quelle raison Fatick, Kaolack nga sobin am jam ñaajo yaa ñu cat Aba yaa ñu cat la chance élevée. Bu ñu jógee ci loolu, damay talax-laxi dajji dajji ndeem mën naa ne ku kurise yaa xam ngeen tama dëbb lay kuur xëri la seen doomu ndey surtout Kocc Barma ba ma nga judd le 17 6e mois 1937 à Ngaay Mexe ci fair play. Këmaxu ngaay mi am ba léegi, dama ne këmaxu ngaay gi mi nga am ba léegi. Dugg naa ngaay tooñ fa benn maire de barke yow mal xam fekk muy saaf beñe bi mu génne benn beñe ci pool bi mu ma ko sànnee fa laa jaare am problème mu bët ba nii sama bët bee neewi te kat juróom lay jar. Ma ne beñe yomb na ngaay ci fair play. Waa ngaay na ngeen def coono, am ngeen jàmm. Je vous salue très cordialement ci fair play. Damay tarax laxi dajji dajji ginnaaw bi ngeen xamee li nga xam ni moo teye ñu gañe mat sub démb bi. Damay tarax laxi dajji dajji ci Bay Mara lay lay ak moom, ndax Sénégal yu mel ni bu fi amee mara yi dañuy mel ni dañoo jëfur. Barke yow mal xuloo jël basara. Moom mara bi laaj naa ko sax, ñu ne ma xaw ma avocat bu Modou Lo la, xaw ma sëriñam, dese na maa leer ci fair play. Moom daa dige woon te dige bor la, te la mu dige woon man xëri sëtub Kocc bi wax dëgg Yàlla gisuma ko, ndax Baye Mara bi ñu dëgmalee suñ match bi muy Congo Sénégal da ca yëkkati woon ay kàddu.
Équipe bu ma si tasantel bu ma la jekkoo 3-0 la lay dóor.
Waaw, damay laaj match sub démb bi, xanaa sa jinne dañoo ñëw dañoo wees woon xanaa yaa mana ah sama nijaay la. Waaye yow sama nijaay la, barke yowal xiyaam sama nijaay nga kon man la yaa mën a fen. Sama nijaay la, sama nijaay la, nii la mel ak sama nijaay la, c'est ma oncle de très longue date ci fair play. Dama ne woon duma la vaar waaye naa la vaar. Bàyyi nijaay, bàyyi nijaay, di wax dëgg laa la wax, di wax dëgg ci fair play. Ay nga de, xarañ nga de, bari nga xam-xam lool, mais match football, maanaam ay football yii yëfi jinne la, affaire de koroñolle la bëgg a jollee. Barke yow mal xiyam. Li ma gën a mitti mooy bépp maamën boo xam ne yaa ngi ci réew mi, maanaam di woote maamën, di jéem a promouvoir sa bopp nii ci fair play, di jaay promotion. Match yi moom boo ci duggee léegi nga xewi ci fair play. Barke yow mal xuloo jël basar, ndax lii xew suba ku dul Yàlla xamoo ko. Barke yow mal xiyam. Jinne yi nga xam ne Yàlla suñu borom may na leen loolu sax dañ cee am ak tiit. Waaye yow banne aadama nga mën a taxaw ne ma suba nijaay yaa mën a fen. Excuse me de, xanaa sama yaay dama mere. Nijaay waxoo dëgg, da ngay fen. Bàyyi nijaay ci fair play. Xaw ma ana trois biya ay lay lay noonu de curux curux yi. Damay talax laxi dajji dajji layi lay xëppati leen li gën a fët ci xët wu njëkk wi ci fair play. Bàyyi ko mëndoo fen Juuf ci fair play. Astafurlah, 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 jéema ko baare sax. Bàyyi Arona Diouf. Ok, Baye Arona Coumba Ndoffène Diouf ci fair play a ñaajoon ndig rek nga jaama naa rek coono. Baye Arona Coumba Ndoffène Diouf, yow ñu ni Baye Arona Diouf ci fair play. Bu leen fàtte ni moom Arona Diouf mi jamonoy Macky Sall conseil la woon. Moom Arona Diouf mi tey moo ñëw ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, moment bi ñu toll jot na nga jël ses responsabilités ba mat sëkk, ndax lii ma gis baaxut. Moom Arona Diouf menn Baye Arona Coumba Ndoffène Diouf mooy jëlloo Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay matuwaayam ci fair play. Réew mi la fa ngi fi politique daal boo bëggee dégg-dëgg. Parce que yow mal xay waxuma la oto bu tàkk, waaye politique a gën a bon oto bu tàkk. Baye Coumba Ndoffène Diouf, bu leen fàttani moment bi Ousmane Sonko yëkkatee ay kàddu, ñii naan det kese am na, ñii naan bàyyi det kese amul. Moom Baye Arona Coumba Ndoffène Diouf mi moo njëkk a génn ni bàyyi det kese am na ci fair play. Ba tey moom Baye Arona Coumba Ndoffène Diouf menn ma toog na fi ni Macky Sall bu ngeen xamoon ni mu yore réew mi di ngeen fàq ay yati Dakar fekk ko pale Dakar uyi. Moom Baye Arona Coumba Ndoffène Diouf ci fair play.
Tey moom moo génn, xam naa daa jot frais de parler wala moom Arona xam ko daa jot frais de parler. Man nga maa sédd nag lëfa ngi ci mim réew, xawma lu nu ko ñamal. Barke yow mal xiyaam, wëlbatiku na, maanaam bul bi tourné na. Moom Baye Arona Coumba Ndoffène Diouf nee na Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est toi le chef suprême des armées ci fair play. Jëlal say matuwaay ci lii ma gis, parce que sa digganteeg Ousmane Sonko, barke yow mal xiyaam, boo ci jëlul ay matuwaay du baax ci yow, du baax ci réew mi. Ma ne ko yaa mën a fen, day fen ci fair play. Am ngeen jàmm. Damay talax laxi dajji dajji layi layi, xam naa fii la ñuy ndar keppe xibaar yi, kepp ko ci fair play ba beneen wala lu gën a fëcc ci xibaar yi ngoon yi lu fël ñu jox leen ko. Barke yow mal xiyam, ñuy talax laxi dajji dajji ak di laaj. Ñu ne li gën a fëcc ci xët wu njëkk wi bay xëri xëtal internet yi ñu xam ko ci fair play. Ñu ni moment bi ñu toll ñi ngi laaj maanaam système politique seen bi nga xam ni moom la état bi fi nekk di doxal, maanaam gouvernement bu yees bii, lu ngeen ci gis? Ma ni baaxut ci fair play. Ba tey dañuy laaj, ay laaj la. Ñu ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, ginnaaw moo yor ab décret di bum di bummi di fal di folle ci fair play. Ba tey nee na ña ngay laaj est-ce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii bis du ñëw mu limogé Baye Sonko ci fair play. Man xëri setub Kocc Barma bi nag foofu laa dugge ci coow le. Barke yow mal xiyam, ma ni ko Baye Bassirou, Baye Bassirou Diomaye, mu ni ma ah. Ma ni ko Bassirou, ginnaaw yaay fal di folle, yaay bum di bum mi, barke yow mal xiyam, ci barkeb kan? Seydina Ousmane Sonko moo la gën, gën ka la gën. Barke yow mal xuloo jël basar. Dama ne Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye namu ca jabbu ca kunu ca ba max ñu jël, yaa yor sa cëggal guy. Barke yow mal xuloo jël basar, limogé nu ci fair play, dàq ñu, duñu daw, duñu daay, duñu démissionné, duñu bàyyi ci fair play. Barke yow mal xuloo jël basar. Waaye nag kaa ñu ànd neex na e sa maam Kocc nee na waaye koo bàyyi mu dem ak i mbaggam. Bassirou, dàq ñu ngir Yàlla. Ñun musumaa gis kuy liggéey naan dàq ma ngir Yàlla. Bassirou, dàq ñu ngir Yàlla. Bassirou Diomaye, dàq ñu ngir Yàlla ci fair play. Ñu ni sa coalition bii, barke yow mal xuloo jël basar, maison joojo bi nga xam ne ubbi nga ko, benn acte tegagoo leen ko fii sama dëkku maam Sénégal Njaay. Barke yow mal xuloo jël basar, gaynde gaa ngi jooy. Barke yow mal xuloo jël basar, le lion est en train de pleurer. Sénégal Njaay, gaynde Njaay, gaynde gaa ngi jooy. Barke Yàlla bu gaynde gi soppi ko bukki. Waaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye yàq na réew mi yow. Barke yow mal xiyam, dama ne bu ñu demee ba Sénégal toll fii mu toll tey ak fi ñu jaar fépp, ñu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey mooy le chef suprême des armées, grâce à qui? Seydina Ousmane Sonko ci fair play. Neexut a dégg, mais di ngeen ko dégg. Naa leen koy sabañ ngeen koy dégg, ma leen koy dagaj ngeen koy dégg. Mat dina mel ni paracétamol ci réew mi. Barke yow mal xiyaam, dina mel ni wadd, dina mel ni aspirine ñokket ci réew mi. Saa yu ngeen xëyee da ngeen koy dégg. Lu fi waay mën a am ba di ko tiitaroo fii sama dëkku maam Sénégal ci langue politique, sante ko Seydina Ousmane Sonko doomu tóor bi. Day leer rek e ñun ragaluñ ko ñu dàq ñun e layu e ragaluñ ko. Bàyyi ba ngir Yàlla, signal décret, signal décret ngir Yàlla ak Yonent bi. Duñu bàyyi encore une fois, duñu dellu ginnaaw it. Parce que yow mal xiyam, mën ngaa demal sa bopp, natt nga sa doole, demalal sa bopp. Mën naa ne saa yooyu dàq xoola ñu toog. Waaye nag bul fàtte ne 2027 doo laal, 2029 it doo laal ci fair play. Sonkoy sama carte, sama carte mooy Sonko. Tarax laxi dajji dajji layi layi ndem mën naa ne lépp lu fi sama maam Kocc Barma teg muy kub moo xam lu mën a doon. Barke yow mal xeyam, jëm ci langue politique, barke yow mal xuloo jël basar, ñun gone passif dañ naan ko tuŋaañ. Barke yow mal xuloo jël basar, dina mel ni ba bàyyi Aaroona Jóob wootee saraxu laax. Barke yow mal xiyam, bool bala muy yaa benn tibb laa ko tibb, luñ fi teg ma teg ko ci fair play. Barke yow mal xuloo jël basar, di leen wax ngeen yéen ndoog jàmm. Li gën a fëcc ci cuukele xibaar yi moo tax ma ne naa leen ko baaxe ci fair play. Yëfi ñëpp nag la fi ku ne nga ci astafurlaa astafurlaa des na de. Ñu talax laxi dajji dajji layi layi. Saa yaay Kumba Gawlo dajale na ay avocat moment bi ñu toll, ndax bu leen fàtte ne Kumba Gawlo moment bi ñu toll dafa am ay nit ñoo xam ne dañ ni tëll rek ci internet bi, mooy ñoon di showbiz ndax bëgg buzz. Sama yaay Kumba Gawlo ñu dut ko baaraamu tuuma, jiiñ ko ni dafa bokk ci ñi nga xam ne dañoo rey ki nga xam ne moo di Aziz Dabala. Saa yaay Kumba Gawlo nag dajale na ay avocat ci fair play, saisiru na. Nee na képp koo xam ni yaa nga yeewoo fii sama dëkku maam Sénégal, yëkkati woon ay kàddu, moo xam ci réseaux sociaux yi nga ne, moo xam loo mën a doon, barke yow mal xuloo jël basar, vidéo ba 24 heures lan la may, boo ko dindiwul ci ngaam ngay fanaan ci fair play.
Man nag moom yow laa àndaloon, day leer rek. Yow laa àndaloon, yow laa faraloon de. Nee naa reyoo rey lu woo, xamoo sax nu ñuy reyee, day leer rek. Ah, day leer. Ah, man loolu laa wax de. Na ngeen may tëj, may laaj rek. La science élevée fii lay keppe ndar kepp gi ku corrigé yaa xam ngir sama noq lay kuur am nga jàmm. La science élevée ci fair play.